Tey way góorgóorlu bi, est-ce que nekkul un ouf de soulagement ci seen panier ménagère?
Waaw, xam nga mami, ñii dañoo def ak ñun 2 weer ak ay fan. Sénégalais yi xipp seen bët di gis ne 2 weer ak ay fan yu ñu def ak ñun, du ñu noppee di ñu wan seen bëgg-bëgg, du ñu noppee di faj aajo population bi. Bu ba léegi actes yi ñu fi def rek, c'est des actes à saluer. Ñu dugg ci loo xam ne jaar na fi, jaaraat fi, jaarati fi, mooy mbiru wàññi. Man xam nga lan laa mënut a nangu.
Voilà.
Nga ne wàññi bi baaxul, parce que kon yow gisoo sa bopp. Amaana peut-être yow bu ñu wàññee du la arranger, parce que yow yokk moo la gënal. Beneen bi des, il faut que population bi ñëw ànd ak gouvernement bi ci xeex bii, parce que ñi fi jot a jaar ñëpp, soxna Mami, soo gisee fu ñu échecgee, mooy du am suivi. Dañuy wàññi tey, ñenn ñu yuuxu, ñu yokkaat. Te man li ma jaaxal mooy buñ ne wàññi nañ tey, da ngay gis grossiste bu am benn audace taxaw ne la dama jëndoon lu bëri, dama stocké woon. Stockage bi bu jeexee, stock bi bu jeexee, si laay door a mën a wàññi. Et puis là, c'est au nom de quoi? Beneen bi ci des, dañ ne yokk nañu tey à la même Thiès, ñu mun ñu yokkandoo. Li may ñaan gouvernement bi mooy que ne pour diminuer un tout petit peu le pourcentage du chômage de ce pays, nañ jël ay jeunes former leen. Mais c'est-à-dire que bu ñu leen former, après formation, ñu tas leen, dañ leen di tas. C'est-à-dire que yow mi dëkk Liberté 5, dañ lay yóbbu Pikine pour nga contrôler boutique yi, parce que Liberté 5 bi nga dëkk, xam nga boutique yi. Te daf lay da lay métti ngay dénoncer sa morom, sa bopp, sa koo xam ne yow sa xam nga sa dëkkandoo. Donc nañ jël ñi dëkk Sicap bi, yóbbu leen dans les banlieues, jël ñi dëkk banlieue, yóbbu leen en pleine ville, tas leen ba, c'est-à-dire que kenn ku si nekk boutique bi nga dugg, xam nga ko, xamu la. Da ngay mel ne rek client bu ñëw di jënd. Bu fekkee ne nag moom bañ na, ñu def benn peinture, def ci croix, boutique interdit. Après li moom boutiquier boobu nag, ñu jox ko convocation, mu ñëw wuy si. Ñeneen ñi fi nekk naan wàññi bi, wàññi bi, wàññi bi, wàññi wàññi bi, waaye dafa am loo xam ne as gor da koo moomut. Nit ki ak koo mën a doon ak fu loo mën a xool, bu la sa intérêt bopp gënal intérêt ñëpp, ndax amaana yow li nga mënal sa bopp, ñëpp la ko gën a mënal. Tey jii boo tawatee, mënoo yëkkat sa bopp, ay jàmbur ñoo lay yëkkati. Kon jàmbur ñoo ci ñëpp yi lañ bokk. Bul gis ne yow nii sa intérêt, man su ma dencee sama magasin 8 kilos, 8 tonnes de ceeb, buñ ko wàññee dama siy wàññi, doo si wàññeeku. Amaana 8 kilos ceeb yooyu, 8 tonnes de ceeb yooyu nga denc, boo ko jaayee amaana mën nga si fajoo. Est-ce que sax du doon te dëj? Dañu bàyyi xel si loolu. Dañoo Sénégal ñi fi nekkoon dañu tàmmaloon loo xam ne nii lu ay neex def te du mujj fenn. Ñii bi ñu ñëwee, c'est-à-dire que du neex nag si ñenn ñi ñu gëm ko. Mooy man li ma mën, li ma mënut, li ma tëlee, maam Khalifa mën na ko. Man du neex si man. Ak man li ma fi jotu jaar yëpp, expérience bi ma wax ne man am naa ko, maam Khalifa def na fi 2 mois rek, bëgg man lu mu xam ne man mi mënuma ko. Loolu mënu nekk. Léegi nag nooy mujj def? Taxaw jël presse bi, utiliser ko comme arme de guerre. Presse bi di xalab moroomu nitam, moroomu sénégalais ni moom, pour un intérêt, pour intérêt benn nit boo xam ne ni moom li mu si gagné, yow presse doo si gagné 8 %.
Dëgg la.
Démb maa ngi fi taxaw naan leen presse bi bu ñii bu ñu fayul, fan la ñuy mujjee? Chômage. Tey amul ñu taxaw fi naan jotuñ seen avance salaire. Pire moo fi nar amati. Il faut que les gens payent. Nañu fay fisc ak impôts yi. Juruñu fi kenn, moomuñu fi kenn, jëluñu fi kenn. Bi ñuy wut, pardon, bu ñuy wut organe de presse, xamoon nañu, amoon nañu un cahier de charge qu'ils avaient signé avec un sang quasiment froid.
Caaxaan yee bari rek.
Sang froid la ñu signé woon seen cahier de charge yooyu. Du ñëw ba gis ne lii li fi am, il c'est-à-dire que du seen intérêt. Ñu ñëw bëgg indi loo xam ne nii pour jaxase xelu nit ñi la. Sénégalais yi dañoo yeewu. Sénégal bu 2024 nekkatul Sénégal bu 2018. Les choses ont changé, les mentalités ont grandi. Nit ñi xam nañu kan mooy kan, qui est qui et qui est quoi.
Gis nga baisse de prix bi, képp ku taxaw ne ànduma ci wala sa xol seddu si, non, parce que gisuloo sa bopp, yaa ngi défendre sa intérêt yow personnel te bañ a défendre intérêt population bi. Et pourtant fait partie de la population, tu es un Sénégalais comme tout un Sénégalais. Lan moo tax yow nga ne yow, xam nga man yenn yi xaw ma égoïste la, xaw ma soxor la, xaw ma lan la. Lii daal nañ ko respecté te mu am aussi suivi. Même tant que amul suivi, duñu Sénégalais dañuy recommencer waat à zéro. Après ñeneen taxaw na bi si des ñoom si boppam. Ñoom seen bopp, ñoom gouvernement bi ñoo gën a yeewu ku yeewu si kaw suuf. Du ñu wàññi prix te waxtaan si léegi ak des acteurs. Kon ki taxaw naan yëguma ko, dafa wax lu ko neex, dama baal si kàddu bi. Parce que aussi fii toll nii, fi mu toll nii, Sénégal bi ñu toll nii, on est tous au même pied, on est tous, ñun ñëpp, on est à la même hauteur d'onde sur toutes les informations. Les informations se passent chaque minute, chaque seconde, chaque tierce. Kon tey boo taxawee ne yëgoo ma, tu n'es pas informé. Non, je suis désolé, ñun ñëpp ñoo yem même niveau d'information. Sénégal yëpp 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 yëpp. Li may wax daal mooy Pardon.
dégg-dégg ni ñoo dul bokk rek. Ma ne ko dégg-dégg ni ñoo dul bokk.
Non, c'est-à-dire que xam nga li ko maam Moussa Thiam waxee. Foog ko jëmm taxaw nga ne ko lii naaj la, mu la léeg du naaj. Melon la, mënoo si dara. Parce que naaj daa jaune, melon daa jaune. Mënoo si dara. Mais bu demee moom ba këram, bu téyee naaj bu ko xamp, bu ko naaj bi lakkee, dina xam ne melon du lakk.
Waaw, nga loolu c'est important, mu nekk jàngat bu am solo. Voilà, Cheikh Moussa, mu mel ni comme si ñi nga xam ne ñoo fi jaar gouverner, ñoo dem, dañoo yàq ci réew mi loo xam ne pour ñu def.